لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك التجا دهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla may na ko laa sindanooro. Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro. Seexi Faadilu moo aayatayo, Yàlla may na ko laa sindanooro. Rabbana ko dogal ca xadiimi bil xadiimil bashiiri nasiiru. Lamu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Bur Yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano, yeslu naa ca dallo be ca biiru. Jokku naa, jekk naa, jekki naa, dootu man di wareelu bareeru. Jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro, waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Soobu nan, sappe nan, jàll nano, gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro. Sëñ Fallu sëmbu nan, sangu nan, jàpp nano, sugal leef na ca duus ya fa mbuuro. Sant naa, sant naa, sedd naa, xalifa maa yafal maa ka suuru. Jaaru naa, jandi naa, mandi naa, daane naa Faati Njaay mee fa mbuuru. Bëmb naa, bàkk naa sama mbaro, lang naa, maa ngi way sama géeru. Sëñ Fallu làggu naa, walli yoo walli naa, lang naa dul ma walli ka jooru. Wàllu naa, walli naa, woote naa, wuysi naa walla may kab ka buuru. Walli yaan seeni kër tëgguwuloo, sàjj nan lambi Yàlla di buuru. Sëñ Fallu tawakkal naa ala rabbina, tawasal naa bi seyxil kabiru. Ràgg naa, wopp naa, wasfini nang ma saafara sa fi suduru. Sëriñ Fallu lambi diina ji sàjj na tayoo, Mbakke mbaatew bu sooy jël ko biiru. Soggi leen, jàggi leen, joggi leenoo, yal na ngeen daane mbari yee ca biiru. Sëñ Fallu àdduna ki bakkan ñoo ma loro, ak bànneex ak kuréy kéema fiiru. Alaaji Fallilu baaxul ma leen daane loon bal ma weyoo ren di leen yaa di Seyxul Kabiiru. Sëriñ Fallilu sama ndaama la moo bari ndamoo, ndaama dam bi bawal ak Kajooro. Alaaji Fallilu ndaama laa jaraway jara kañoo, maa ko kañ bani kaju yori jooro. Ku ko bañ maa la bañ tëj sa bañoo, ku ko mere te nga wey siigi cooro.
Ku ko bañ boo demee ci bàmmeelu, danga gis mu nakiir ak nakiiru. Ku ko bañ boo demee fa siraatu, doo fa jàllu ndi doo am sufiiru. Ku ko bañ naari jël xaali danoo mbal de dal gis nga fi yaa sufiiru. Maa di Xaadimu Ahmadana, may géwal fa këram moo di géeru. Bamba naa bàkk naa sama mbëroog faayilun laawa yoon man na góoru. Xaadimul Mustafa maa ko wayoo, maa ngi way Sëriñ Falliloog Cheikh Basiiru. Sëriñ Fallilu Xaadimul Mustafa maa ko wayoo, maa ngi way Sëriñ Falliloog Cheikh Basiiru. Fiilu naa faale naa faddulu naa fadlalallaahu Yàlla di buuro. Lii nga neel awakaadu ko layo man yasa ku ko soob mooy xadiiro. Sëriñ Fallilu sibtu Balla ma fi rufangayo doomi baayu Sëriñ Balla Jooro. Baayu Mbeen sibtu Maam Astawaalo Buso doomi Maam Jaara du bàcci njuuru. Mbar ma xuus na ca géej yëfa mbuuro, Bamba naan na ca géej ga ca mbuuro. Nil ko sukka teg tasxini moo ko wax mandi nan kaasi buuro. Rembat nan falax nan moo nu duyoo kaasi buur wuute na kaasi beero. Baayi Faatimatin maa ko fatu sama naar bi le dal na te wóoro. Baayu Seex Murtada la gërëmoo baayu May muna deesu ko jooro. Baayu Muminatin maa ko gëmoo ku ko gëm dal diggante nga buuro. Baayu Aminatin maa ko am ku ko am dootu xaaraani reero. Sëriñ Fàllilu baayu Musulimatin maa ko musoo ku ko mus dolli suukara seero. Baayu Mbeen baayu Maymuna mi mooma may soxna yi denc naa ba ca mbuuro. Baayu Ayisatin maa ko xasoo googa géej dootu feer maa ngi fuuro. Mooma may ci yére maa ngi solo donnu loo na ma ab sabaduuru. Cheikh Moussa ne moom la Maam Cerno daa barkeelo ngir ka hab sol na mbubbam Basiiru. Mooma yar mooma yor bul ma royo ku ma roy xam ni roy du fi piiru. Sëñ Fallu mooma def xarqu aadati fu ma jëm ñuy ma xaar ni ki buuro. Mooma def muxjisaati wayaam moo taxit sama way dem ba buuro. Baayu Mbeen moo xaram sama way ba mu safoo moo taxit sama tur dem na biiro. Baayu Mbeen moo ma def werakaanu këramoo moo taxit sama wax dem na buuru. Sëriñ Fallu moo ma def werakaanu këramoo moo taxit sama wax dem ba wóoro. Moo ma may fu ma jëm ñuy ma may moo taxit maay jigéen moo di góoru. Moo ma fal ba ma siiw ba ca Ndaro jàll naa wey ji Waalo gi looro. Moo ma may lii maam ma gërëmoo ku ko bañ nal ma jox may si booro.
Jiilu naa kollu naa kollu naa hamdulillahi hamdan kasiira. Bamba del si na Tuuba lana kaani doom baatu xalwa jandeero. Sëriñ Fallilu mbër mi dem Makka dem Tayba demoo marwataaki sawaaya kasiiro. Mbar mi moom Mbàkke moom daaru moomo Jurbel ak jàkka ji yaa di buuro. Yandi ngaan tasbital yaa fi mano bakk leen bakkuraan Mbàkke wooro. Mbar mi moom xarnu beeg jàkka jee doon mutu baasu doon labbe sooro. Sëñ Fallu yow samay gi sagan dul kaamoo Bamba daalo ko am fiddu hooro. Yaanu yoog Mustafa ak Mujtaba yow siyaare nga xayru xubooro. Sëñ Fallu yaanu yoog Babakar ak Omaro naan nga Zam-zam ba defu xayru biiro. Baayu mbeen aj nga umra nga dem nga mina noo sanni jamra ya jam nga basiiro. War nga kaabatu xayril wara dalli woo yaa di abli bi dooro. Sëriñ Fallu yaay wurusu tey ngalam duñ la raxoo waajalay saasalay saf kulooro. Wuute nga gaayi tey doo përëmoo yaay dërëm wuute nga ak aw xandeero.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu sang yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu seqal jataay bi, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Xaban Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadil, di ko ñaanal suñ boroom mu yàgg fi lool tànn ko wér. Mu ñëw tey jii ànd ak njabootam, mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Fadil yi ak bokki Sëriñ Fallu yi ak taalibe yi Sëriñ Fallu yi. Ñu def délégation bu mag jóge Touba ñëw fii ci Njaañ ngir fekk si fi ñenn ci njaboot gi. Niñ ko xamee, dañoo baaxoo bu màggalu Kazu Rajab di jub at mu jot, dinañ tànn ñenn ci bokki Sëñ Fallu yi.
Soxna yi, ñi leen di ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen wàññi coow li. Yéen a ngi nii toog jàkkaarloo kilifa gi, kilifa yépp toog nii jàkkaarloo, seenu leen ci kenn koo wax. Ñi leen di ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen wàññi coow li te déglu kii.
Ni ñu ko baaxoo bu màggalu Kazu Rajab di jub, comité organisation màggalu Kazu Rajab bi ak daayira Ahfad Cheikh Mamadou Fadel dinañu tànn ay barab, ay warab yoo xam ne ñenn ñi dañuy doon bokki Sëriñ Fallu, ñenn ñi doon wëllëree Cheikh Mamadou Fadal, ñi doon taalibe Sëriñ Fallu. Ñu jéggi suñuy jéego dem fa, moo xam ci biir dëkk bi Touba la wala muy biti dëkk bi, génn dëkk bi. Loolu nag moo nu indi fii tey ci Njaañ, ñu fekk si fii ñenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadel, fas yéenee ànd ak ñoom insha allahu ci conférence yi ñuy tuddee rajabiyaat. Rajabiyaat nag mooy ay bis yoo xam ne dañ koy def di ko waajale màggalu Kazu Rajab. Bis bii tey bokk ci ñu ubbee ko ko. Ñun ñi ku ne xam na ne bis moom ci guddi lay tàmbalee, kon bu timis jotee nii rek nii dañuy yëg ne rajab dugg na. Moo waral ñi ngi tàmbali nii, waaye ñi ngi jëm ci rajab. Moo tax bis bii moom la ñu ubbee tey incha allahu fii ci Njaañ. Ñu andi fi nag waxtaan wu am solo, thème bu am solo.
Andi fi koo xam ne kenn du ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina kër Cheikh Mamadou Fadel, muy sëñ Alaaji Fadilu Njaay Seex Ndindi. Waaye bala ñu agsi ci moom, programme bi ni la fas yéene tëdde. Dañ jox sëriñ Mor Jaañ mu yëkkati kaddu dalal sëriñ bi ak mbooloo mi mu àndal. Buñ ca jógee, dinañ jox sëñ Amdi Sàmb mu yëkkati kaddu ci turu waa Càmbeen. Bu noppee nag, bu sëñ Mor Jaañ daaneelee rek, sëñ El Hadj Ndiaye Seex Ndindi mooy dugg incha allahu. Waxtaan wi du weesu incha allahu 45 minutes. Mboolem orateur yi ñu fi du jël yépp itam, bëgguñu benn weesu ci 10 minutes ba 15 minutes, ndax dañoo bëgg incha allah jataay bi tënku, ñu teel a mën a yeeweeku bala moo guddi. Moo waral bu sëñ El Hadj Ndiaye noppee, sëñ Amdi Sàmb mooy ñëw andil ñu kàddu waa Càmbeen. Buñ ca jógee, sëriñ Bay Jaañ mooy ñëw andil ñu relation bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadal amoon na ko ak tund wi, tund Njaañ wii ñu ñëw tey, relation bi fi amoon ak mag ñu baax ñi fi nekkoon, relation bi ñu amoon ak Sëñ Fallu, ba waral tey jii ñu jóge Touba ànd ak Cheikh Mouhamadoul Xabbaan mii ak njabootam gi ñëw fii ci Njaañ, yendu fi ngir feddali kóllëre googee. Buñ ca jógee nag, kàddu daayira bi, sëñ Mouhamadul Mourtada moom sëñ Abdul Fatah moom moo ko yëkkati. Kon fi ñuy tàmbalee mooy dañuy woo sëriñ Mor Diagne mu ñëw yëkkati kàddu yi ñuy darale sëriñ bi ak njabootam gi mu àndal. Sëñ Mor, bismillah.
Duyuufuna alkiram al aizza, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bi qudumikum ilayna, wa shukran ala xudurikum alkarim. Zaadat al anwaar wa burikat ad diyaar, suadaa jiddan bi tawaajudikum maana fi hadihi al makaan al mubarak. Zaada addaar nuuran wa xusnan wa bahaan bi xududikum fi hadihi al madina aw al qarya, huwa madinatu Maam Njaga Fatim Jaañ, al madinatu al mubarak wal madinatu Cheikh Mouhamadul Fadal. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëriñ Mouhamadul Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya, xafidahullah wa raa, di ci teg sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci sunu biir, di sëñ Mouhamadul Xabaan Mbàkke ibnu sëñ Mouhamadul Fadal. Ñi ngi jël nuyoo mbokki Njaañ gépp ak li wër Njaañ, teg ko ci loxoom, mu eggaleel ñu ko ci xalifa sëriñ Mouhamadul Fadal Mbàkke, di sëriñ Sohaybu Mbàkke ibnu sëñ Mouhamadul Fadal, ñu gën koo xam ci sëñ Abo Albaraka. Mu àggaleel ñu ko ci sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi yaakaar sëriñ Touba rek mooy sa kilifa tey. Te it mel na ne teew na ci jataay bi, ndax kii nga xam ne moom la fi yabal day koo xam ne sagub yoon wi la, ndax alxuraan bi nga xam ne moom la sëriñ Touba jël muy léppam, mu teg ko ci kanam te may ko lépp lu mu am, moom mii la sëriñ Muntaxa wóolu, jël loolu, jël alxuraan joo teg ko ci loxoom. Ba tey bépp daara boo xam ne ci yoonu murit nga aju rek, sëñ Mouhamadul Xabaan mi mooy sa kilifa. Kon ñëw nga foo war a ñëw, ndax ñëw nga dëkk boo xam ne ci alxuraan lañ ko sañc. Te it sëriñ ba mag yi teg na fi ay tànkam ay yoon yoon, lépp ngir nemmiku ak jeexital alxuraan yi nga xam ne moom la fi sunu maam sañce woon, muy maam Njaga Fatim Njaañ. Njaañ yépp nag génn nañu tertu la, tertu say njaboot yi nga xam ne ñoom nga àndal. Bitti Njaañ tamit ñépp ñëw nañu. Kër Mor Abdoulaye Sey ñëw nañu, Calaaga ñaan ñëw nañu, Jawar Saar ñëw nañu, Càlleen ñëw na, Kër Mëndumbe ñëw nañu, ba Jokkul ñëw nañ fi, yaddu ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Jaañ gépp, Touré Fall ak yépp. Kon ñi ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi, xam naa day guddi te lii it bettuñu lool. Kon ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci kàddu gi am solo gi nga yëkkati, dalale ko sëriñ bi ak mbooloo mi mu àndal di ak njabootam. Mu wax ne dikk gi sëñ bi dikk fii ak leer la, ay ngëneel la. Dañuy fàttali kàddu yi ko waxoon ne lillahi qawmun ida xallat bi manzilatin xallat nada wa xalat fil jawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaahil ardi amtaaru. Am na ñoo xam ne Yàlla bind na ñoo xam ne fu ñu wàcc rek leeru Yàlla tasaaroo fa, suuf sax da leen di namm ni muy namme ab taw. Waaye ñooñu njabootu Cheikh Mamadou Fadel gii moo taxoon sëñ Ibrahima Mbaye moomee di wax, sëñ Fallou taxoon muy wax, waaye ñoom ñii loola rek moo nekk nii tey. Tànk yooyu mooy tànk yi, jéego yooyu mooy jéego yi, kooka mooy ñii. Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi mi ngi ñëw, dañuy jëkkanteeg waxtu wi jox sëñ Amdi Sàmb, bu ko defee mu ñëw ak ñun ci kàddu waa Càmbe. Balaa sëñ El Hadj ñëw, sëñ Amdi mën ngaa jekk si fii incha allahu yëkkati kàddu ci sëñ moo doon koy junj léegi diggante soxna Muminatu Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ak ahlu Càmbeen googi. Kon sëñ Amdi mën ngaa ñëw rek, bu ko defee incha allahu nga jël kàddu gi yëkkati ko ci tur waa jabootu Baye Modou Samb gépp ak mbooleem waa Càmbeen incha allahu.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Wa inni uhiiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. Tënk nuyoo bi ci baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bi nga xam ne moom lañu suñu borom tànnal ñu war di ko nuyonte. Nuyoo bi ak ziyaar bi yépp nag ci jataay bii ñu toog, ñu jiital ci kilifa gu baax gu tedd gii nga xam ne mooy kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamad Xabbaan Mbakke, moom sëriñ moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ngi koy jiital ci nuyoo bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom tëbb ko kàttan ak wér te guddal aw fanam ba mu eggale mbooleem ay naalam yépp rek, te lépp ñu ànd kook moom. Di jéglu baax it toog gi nga xam ne toog nañ ko ci seen kanam di wax day tolloog ne ndigal la rek, te ndigal moom jëfe rek. Kaddu gi ñuy yëkkati insha allahu rek mën nañ ne dañ koy yëkkati ci turu ak ci ndigalul soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikh Mohamadou Fadal. Bu ko defee mu yóbbaale mbooleem waa Càmbeen gépp ak mbooleem taalibe Cheikh Amar Samb yépp ak mbooleem soppi yépp ak xarit yépp. Kaddu yi li ñuy jiital ci kaddu yi rek mooy sant bu baax a baax a baax ci fekke jataay bu mel nii, jataay bu tawféexe bu mel nii, bu am sola nii. Loolu ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax. Soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal dañu yóbbante kàddu wax ne moom ci boppam bu fekkoon ne ak wéram may na ko ko, kon mooy teewal boppam ci bis bii, ngir lim séq ak waa dëkk bi, waaye séq ko sëñ Alioune Diagne mii nga xam ne moom itam mooy taxaw bis bii tey.
Moo tax nag ba mu demee ba xëy ba xam ba ak wéram muy ko mu teew, mu daal di jël njabootam gu baax gi, ñenn ci njabootam gu baax gi daal di leen fi yabal si, tàmbalee ko Sëñ Xaadim Sàmb ba nga xam ne doomi Sëñ Abdu Majiita. Waaw, sëñ bi nee na ñëpp sax ay njabootam lañ. Ñun ñëpp ak njabootam lañ, ñi fi ñëw ñëpp ak njabootam lañ. Waaw, kon loolu moom lu leer la. Bu ko defee rek kon li ñu Sëñ Aliin waxoon ne nañ ci yëkkate suñuy kàddu mooy rek lenn ci ay alaqaat, lenn ci ay diggante yu rafet yoo xam ne mën nañ ko nettali suñ jàmbaar ju màgg jooju di Cheikh Mouhamadou Fadal, digganteem ak Sëriñ Modou Sambo, wala nga ne ak digganteem ak waa Càmbeen gépp. Loolu alaaqa bu yàgga yàgg la, bu yàgg boo xam ne mën nga koo tàmbalee ca Sëriñ Amar mi nga xam ne mooy waajuram, nga xam ne ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Sëriñ Amar yëkkati woon ko moom Sëriñ Modou Samb moomu, jébbaloon ko sëriñ bi, muy doxal loola. Bi ñu demee bañ noppee gis sëriñ bi ci zahir, mu feddali ak laxasaayam ci ginnaaw Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ko fi njëkk a wuutu. Seen diggante luñ mën a wax lu bari la, moom it mu ànd ak moom ci liggéey bi, dem ba Cheikh Moustapha moom itam dëkkaale ji ak boroomam. Fekk booba mi ngi bayoon toolub àllarba boo xam ne Cheikh Moustapha la ko bayaloon moom Sëriñ Modou Samb. Ba lañ ca bayee ba mu sottee, mu daal di koy jël, daal di ñëw Daaru Xuddoos, fekk fa Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu baax moomee, daal ne ko lii de Cheikh Moustapha laa ko bayaloon te tey jii yaa fi moom, daal di ko koy jébbal. Daal di fay jógee nag fekk Sëriñ Fallu Mbàkke ca këram ga, daal ne ko ñëw naa te duutuma dellu. Waaw, foo jëm rek ma yoral la sak sata la. Sëñ Fallu daal ne ko ñëpp fii lañ jëm si, waay ne ko ñëpp fii lañ jëm si. Mu daal takkaayu ba dëgër rek ànd ak moom di ko liggéeyal, xeetu liggéey bu ne liggéeyal na ko Cheikh Mamadou Fadal. Ba jeexiite liggéey boobee ak gërëm gu ko Cheikh Mamadou Fadal gërëm, moo tax mu yëkkati kenn ci ay leeram jox ko ko muy Cheikh moom soxna Muminatu Mbàkke bin Cheikh Mamadou Fadal. Dégg naa ci kàddoom mu ne Sëñ Fallu ci boppam daana wax ne sama ñetti moodu yi de, sama ñetti moodu yi ku ma ci xool danga ma mere, ndax ñoom xeluwuñ ñëw waaye dañoo xelu ñëw. Ñu bari nag nee na dañoo xelu ñëw, waaye ñoom dañoo xelu ñëw. Muy sëñ Mut Sàmm moomu moom sëñ Amar, ak sëriñ Moodu Jóob moom sëñ ma Sàmba Jóob Saam, ak sëñ Moodu Maamoun ma ca Daru Salaam di moom maam Cheikh Anta. Nee na sama ñetti moodu yi ku ma xool ci ñoom danga ma mere, ndax ñoom xeluwuñ ñëw waaye dañoo xelu ñëw. Waaye mel na ne ñoom ñett ñooñu it ku ci ne fay na la, ndax jël na kenn ci ak njabootam tuddi ko sëñ Moodu Maamun moom Daru Salaam, muy sëñ Moodu Maamun ma lee ci gaar bu ndaw. Jël na kenn ci ak njabootam tuddi ko sëñ Moodu Jóob moom sëñ Masamba Jóob Saam, muy sëñ Moodu Jóob Masamba. Sëñ Moodu Saam nag moom mu yëkkati kenn ci ak njabootam jox ko. Kon ku ne xam na ne fay na ko ba wis ko. Ni ma ko waxee, ànd naag moom xeeti liggéey yu bari. Ba bi nga xamee ne sëriñ Moodu mi ngi, sëñ Fallu mi ngi soññee liggéeyu jumaa ji te sas ko ci 100 000 ak 100 000 jamono jooju ni mu jafee. Keroog Mam Moodu ba muy ñëw ba mu koy jébbale si, juróom benni nafa la indi boo xam ne bu ci ne 20 000 nga ca, bañ ko wàññee muy 120 000. Waaw, sëñ Fallu ne ko matal nga, matal nga ba ñaraasu. Sant na ko am ndéq it fii ci Touba Mirina. Bañ demee ba mu jeex, sëñ Fallu ci boppam moo ñëw di doon yeewi ña doon liggéey. Keroog yëkkati na ci moom ay kaddu, ay kaddu yu sant ak kaddu yu seer ak gërëm gu mu ko gërëm, boo xam ne keroog jëlli murit bari na, bari na fa lool. Keroog àgg na ba wax ne leen seen waa jii dey mooy lentinoor, du téye diw. Lu ngeen ko jox rek jox na ma ko, ma def ko ci liggéey Sëñ Bàmba bi. Loolu seeral na ko fa keroog. Dëkk ba léegi nga xam ne mooy Darul Halimil Xabir di Càmbeen Sàmm, nga xam ne sëriñ bu mag bi moo joxe woon tur woowu.
Sëñ Fallou fekk na ko fa. Defe naa at mooma mooy tolloog 1952. Sëñ Fallou ñëw na fa, booba sax fii la jógee, jaar ci sëñ Bay Jaañ, daa di fay ñëw. Ba mu ñëwee, sëñ Moodu dajale waa tundoo yépp, naroon na sonn ca ngan nga lool, waaye sëñ bi xamal ko ne ko daa bàyyi yitte daal, du mën a yendu. Nga xam ne mboolem lañ fa dajale woon yépp noonu lañ ko jiitale, indi ko Touba. Ba sëñ Fallou ñëwee rek lañ ko wax sëriñ Seex Ummi Mbay moomam moomee na ko wàcc, na ko wuy ji na boromam. Ba ca Mamour ñëwee la ne ko lii moo taxoon mënuma woon a yendu keroog. Waaye ci ëllëg sa daa wax waa dëkk ma ne leen demoon naa dëkk boo xam ne de seytaane eggu fa. Ñu ne ko fan? Mu ne Càmbeen Sàmm kër Sëñ Amar Sàmm. Ndax nee na gisuma fa ku sol tuba yu tubaab, gisuma fa kuy saxaral, gis te taali jàng yeen ma ngay tàkk. Kon demoon naa dëkk boo xam ne si ne tey jii seytaane eggu fa. Waaw, seen diggante di lu xóot, di lu sori, diggante sëriñ akub taalibe, boo xam ne bu ko waxtu yi mayoon mënoon nañ cee indi lu bare bare bare. Waaye daal ñu xam ne rek diggante bu rafet la. Ñun moom suñ lépp Sëñ Fallu la, suñ lépp Sëñ Fallu la. Am na kenn ci doomam yi, sëñ ñu daan ko wax sëñ Ceerno Sam, mooy suñu waajur ñun ñii. Àggoon na ci daan wax ne ku ma dox ba dégg nga wax ci sëñ Fallu loo xam ne bokkut ak naka sud noonu daal, sama loxo bi bu la dëlut, bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla na jullit ñëpp ñëpp tàbbi àjjana, ma tàbbi sa war a man. Loolu daana ko wax, mooy suñu waajur ñun ñii. Kon nag ñun moom suñ lépp sëñ Fallu la, ñoo ngi sëñ Fallu tey, ñu ngi ci ëllëg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك التجا دهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.